Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الخائل في المحكم التنزيل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الخائل: ليس الكاذب من أصلح بين الناس أو نمى خيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Yéen mbokki groupe bi, seen xarit, seen soppe, seen mbokkam taalibe Mouhamed Ndiaye Touba ñaan moo leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Ramadan mubarak, di am mbégte fas yéene àndaat ak yéen seen hadisu Ramadan. Tey ñu nekk ci troisième numéro. Macha Allah, mbokk yi nag, tey hadisu Ramadan ñu ngi ci fas yéene ànd ak sahaaba bu màgg boobu ñuy wax Abu Darda, nga xam ne ci waa Ansaar la bokkoon. Mu nekkoon sahaaba boo xamante ne nii ku déggoon fiq la, waaye itam xattekat la woon, waaye ku mënoon a jàng alquran la. Naka noonu itam bokkoon na ci ñi laan solo xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi bokk ci giir gu ñuy wax nag Bani Kaab al Xazraj. Tuub na bisu Badar la tuub. Su ko defee gannaaw loolu nag, mboolem xare yonent sallallahu alayhi wa sallam li dalee Badar ba Tabuk yëpp fekkee na ko. Macha Allah, bokkoon na ci ñi laan góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye itam bokkoon na ci ñi dàqoon a jàng alquran ci saxaaba yi. Loolu moo tax biñ ubbee Dimashq rek, Sham, biñ ubbee Sham, yonent sallallahu alayhi wasallam da ko yónni foofu noonu, mu dem di jàngal nit ñi, waaye di leen ubbee yor seen wàllu diine foofu noonu. Fa la sax ba Yàlla suñ borom moom ko ci jamonoy xilaafa Usmaan. Na la doy rek ma ne la yonent sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ci xaqam ne Abu Darda huwa xakimu ummati. Abu Darda daal mooy xakimu sama xeet. Xakim nag bu ñu la ko waxee mooy koo xam ne da nga am xam-xam ba pare, xam-xam bu sell ba pare di ko jëfee, mais di ci laaye nit ñi biir. Macha Allah, kooku mooy Abu Darda. Moom moo nekkoon dàkkantalam, waaye turam dëgg mi ngi nekkoon Uwaymir. An Abi Darda radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alaa uxbirukum bi afdala min darajati siyaami wassalaati wassadaqa? Qaalu bala. Qaala: islaahu zaati lbayni wa fasaadu zaati lbayni alxaaliqa. Jële nañ ci Abu Darda radiyallahu anhu qaala, mu ne qaala, wax na rasulullahi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: alaa uxbirukum, kanaa duma leen solo, alaa uxbirukum, kanaa duma leen xamal, bi afdala, ci loo xam ne moo gën, min darajati siyaami, ci darajaay koor, ak koor li muy màgg-màgg, wasalaati, ak darajaay julli, ak julli li muy màgg-màgg, wa sadaxati, ak darajaay azaka, ak azaka ni darajaay saraxe kay, ak sarax li muy màgg-màgg. Xaalu, sahaaba yi ne ko balaa, ankañ. Qaala, mu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne islaahu zaatil bayni, éwénal diggante ñaari nit, wala éwénal diggante ñaari xeet, wala éwénal diggante ñaari askan. Mu ne wa fasaadu zaatil bayni, yàqu-yàqu diggante ñaari nit wala ñaari xeet wala ñaari askan. Yoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne alxaaliqa, mooy li nga xamante ne nii mooy jeexal diine ji, mooy li nga xamante ne nii gàkk-gàkk bu mag la boo xamante ne nii mi ngi mel ni rek nga faagaagal diine ji yëpp. Macha Allah, rawaaw, solo na ko Abu Daawud wa Tirmisi ak Tirmisi. Mbokk yi, lan lañ mën a jàngatee ci xadis bu gàtt bii nga xam ne saxaaba bu mag boobu ñuy wax Abu Darda moo ñu ko andil? Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo toog ba mu yàgg, saxaaba yi wër ko, mu ne waaw, ndax duma leen xamal jëf joo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen am daraja ju ëpp koor, ak koor li muy màgg-màgg, nga xam ne Yàlla moo ne asiyaamu lii wa ana ajzi bii, koor man Yàlla man maa ko tippoo, maanaam ki xoor ba ngoon jot wala ki nga xam ne xoor na man nangu kooram, fayam man Yàlla man rek maa xam ne mu toll. Kon nga gis ne kon màgg na. Waaye itam moo raw julli, nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog jaam bi li ñu njëkk xisaab ci moom mooy julli. Bu julli baaxee rek lépp baax na, bu baaxut dara baaxut. Wala itam naka noonu itam saraxe, nga xam ne li yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ci saraxe ne bokk na ci bis juróom-ñaar ñi nga xam ne Yàlla dana leen keral keroog bis penc. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaha hatta la taalamu yaminuhu ma tunfiqu simaaluhu. Ki nga xam ne saraxe na ab sarax mu nëbb ko ba nga xam ne loxo càmmooyam bi xamul li loxo ndeyjoor bi joxe.
Xoolal ñett yi ni mu xem yëpp. Yonent sallallahu alayhi wasallam naan ndax du ma leen xamal jëf joo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen am daraja ju gën a kawe xoor, daraja ju gën a kawe julli, daraja ju gën a kawe saraxe. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne mooy lan? Mooy ngeen xéwénal diggante ñaari nit ñoo xamante ne seen diggante bi dafa am ñagas ñagas, ñaari nit wala ñaari groupe wala ñaari clan wala ñaari parti yoo xamante ne nii jàmm doxut fa seen diggante, ngeen fexe def seen médiation, def seen tractation, fexe ba ñaar ñoon juboo. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne da ngeen ci jëlee yool boo xamante ne nii moo gën a foor yoolu koor ak lii koor màgg màgg, mais moo gën a foor itam yoolu julli ak lii julli màgg màgg, mais itam moo gën a foor yoolu saraxe ak lii saraxe màgg màgg. Macha Allah, mbokk yi, mu nekk xadis boo xam ne nag dañuy interpeller ñun ñëpp, ndax ku nekk ci ñun rek yaa ngi dund ci société boo xam ne jamono bi tey benn gis nga ñaar ñoo xamante ne nii seen diggante ñagas na, nga mën cee tox dàkk jàmm, wala ñaari parti yoo xam ne seen diggante ñagas na, nga mën cee tox tànk jàmm, wala ñaari kuréel yoo xam ne seen diggante ñagas na, nga mën cee dox tànk jàmm, defoo ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne na kon nag yaa ngi rate loo xamante ne nii boo ko defaroon da nga ci jëlee tuyaaba boo xam ne moo gën a for julli, waaye moo gën a for azaka, waaye moo gën a for koor gi nga xamante ne nii ak koor li muy farat nekk farata yëpp nga xamante ne nii Yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam nee na man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Képp ku xoor weeru koor ngir gëm Yàlla ak ngir sellal, Yàlla jéggal la li jiitu say bàkkaar. Kon yow bu fekkente ne da ngaa xéwénal diggante ñaar ñu am problème wala ñaari parti yu am problème, kon nag wax dëgg Yàlla la ngay xam kenn du ko xam nu mu toll. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Mi ngi toll nag yow ci dimension bi nga nekk. Bu fekkee ñaari nit nga mën a xéwénal seen diggante, def ko. Bu fekkee ñaari kuréel la, def ko. Bu fekkee ñaari parti la, def ko. Bu fekkee ñaari réew la, def ko. Ak nu mu mun di toll rek, def ko. Da nga ci jëlee yool boo xamante ne nii macha Allah. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Ila liqa. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Louange à Allah, paix et salut sur l'envoyé et le messager d'Allah. Chers membres du groupe, notre hadith de Ramadan d'aujourd'hui, troisième numéro, nous est rapporté par Abu Darda. Il était un compagnon du prophète, paix et salut sur lui, mais un savant, quelqu'un qui a rapporté beaucoup de hadiths et qui le prophète a dit, c'est lui le sage de ma nation. Tout cela pour témoigner la place de ce compagnon auprès du prophète, paix et salut sur lui. D'après Abu Darda, qu'Allah l'agrée, le prophète, paix et salut sur lui, a dit, ne vais-je pas vous informer de ce qui est meilleur que le degré du jeûne, de la prière et de l'aumône? Il dit, bien sûr. Le prophète lui a dit, réconcilier entre les gens, car certes, la discorde entre les gens est celle qui rase. Je ne dis pas qu'elle rase les cheveux, mais elle rase la religion. Rapporté par Abu Darda et authentifié par Cheikh Al-Bukhari. Chers frères et sœurs en islam, dans ce hadith rapporté par Abu Darda, le prophète, paix et salut sur lui, nous informe d'un acte qui a un degré plus élevé que le jeûne, malgré l'importance du jeûne, mais plus élevé que de la prière, malgré aussi l'importance de la prière, mais plus élevé aussi que de l'aumône, malgré l'importance de l'aumône. Cet acte-là, c'est quoi? Il s'agit bien de réconcilier entre deux personnes, deux individus, deux groupes, deux ethnies, etc. Dans le même sens, Allah a dit dans le Coran, il n'y a rien de bon dans la plus grande partie de leur conversation secrète, sauf si l'un d'eux ordonne une charité, une bonne action ou une conciliation entre les gens, et quiconque le fait cherchant l'agrément d'Allah, à celui-là nous donnerons bientôt une récompense énorme. Et dans ce même sillage, dans un autre hadith rapporté par Muslim, d'après Abu Saïd al-Khudri, le prophète, paix et salut sur lui, a dit, celui d'entre vous qui voit un mal, qu'il le change par sa main, s'il ne peut pas alors par sa langue, s'il ne peut pas alors avec son cœur, et celui-ci est le niveau le plus faible de la foi. Donc, chers membres du groupe, personne parmi nous n'a excuse à essayer vraiment de faire des sacrifices pour réconcilier entre deux personnes, entre deux groupes, entre deux ethnies, entre deux partis.
Et c'est devenu un mal dans notre société et c'est devenu très fréquent. Donc, ne serait-ce que pour accomplir l'un des recommandations du prophète, paix salut sur lui, nous devons essayer vraiment d'accomplir cet acte fréquemment avec la plus belle manière. Ja'alana Allahu min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.